Julli ji, loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk di. Maanaam julli jot nga ne xaaral ba ci kanam, ci bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. Ñu bari nag dañoo foog ni rek bañ a julli, bàyyi julli mooy bàkkaar bu mag bi. Déedéet. Tisbaar jot nga ne xaaral ba 4 heures, dama am lu may def, loolu bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. Sëñ bi, xam nga lu tax ma wax la ko? Suñ Borom tabaraka wa taala nee na: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Yàlla mu ni ña nga xam ni bu mbooloo ma demee di julli ca waxtu wa, ña ca des daa di lànk bañ a julli, ànd ak bañ a ànd ak mbooloo ma julli ji. Maanaam julli wuñ ci waxtu wi daal, waxtu wi ñëpp di julli bañ nañ koo julli ñoom. Yàlla mu ni ñooñu danaa leen sànni ca xuru jahannama. Abdullahi ibn Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm, bi mu tekk aaya ji def ni: wallahi ma taraku salaata walakin axaruha an waqtiha. Mu ni maa ngi waat ci Yàlla ne ñii Yàlla di wax bàyyi wuñ julli, waaye dañ koo yeexe ca waxtu wa. Maanaam yeexe gi rek tax na suñ Borom dana la sànni xuru jahannam. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci julli. Kon yow mi topp marché yi ba waxtu julli paase, déglul Yàlla. Yow mi topp boutique bi ba waxtu julli paase, déglul Yàlla. Yow mi topp football ba julli paase, déglul Yàlla. Yow mi topp lamb ja ba julli paase, déglul Yàlla. Yow mi topp natt baak mbootaay ya ba julli paase, déglul Yàlla. Sëñ bi, loo jàpp ba julli jot, bàyyi ko dem julli ji, dellu si waat ca da ngay def. Loo jàpp ba julli jot, bàyyi ko te defi julli, dellu si waat def li ngay def. Moo tax sëriñ bu baax ba, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, nettali bu am solo la. Sëriñ Tuubaa Mbàkke, nee nañ daa amoon ay dong yu ko doon liggéeyal, di ko sàkketal, di ko sàkketal, di ko sàkketal ba julli jot, ñépp dem julli ji. Taaliba ya bëgg ak njàmbaarte continuer sàkket wa. Sëñ ba julli ba àggal, daal di ñëw seet si taaliba yi, ni leen: naka liggéey bi? Ñu ne ko ñu ngi ci de. Mu laaj leen ni leen: yéen lu tax julli ji wu leen? Ñu ne ko kat liggéey bi lañ doon bañ mu tardé rek kat, sëñ bi. Mu ni leen: bi ñu nodd fan la sàkket wi yemoon? Ñu ne ko fii la yemoon bi ñu nodd. Mu ni tasaat leen sàkket wi wépp ba agsi fa ngeen yemoon ba ñu nodd. Ñu tas sàkket wi, mu ni leen lagg leen julli ji, doo ko yeggale liggéey bi. Lii mooy am njàngale, sëñ bi. Lii mooy jàngale bu baax. Loolu mooy am njàngale mu baax. Maanaam kilifa ci boppam bu nekkee ci taalibeem, da leen di wax dëgg, dëggug Yàlla gi da leen koy wax, amul raay raayal, amul nax-naxal. Waaye sëriñ bi toog naan ku ma liggéeyal dem àjjana ba pare bàyyi julli, billaahi doo dem àjjana. Li fekk da ngaa tuub dugg ci li Yàlla bëgg. Sëriñ bu baax nii sëñ bii def lay def. Ana bi ngeen di bi ñu nodd fu yemoon fii, tas leen. Loolu la sëriñ bu baax di def. Yal na ko Yàlla dolli yërmande. Dégg nga ko, loolu mooy dëgg sëriñ bi. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mu ni: fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun. Yàlla nee na mbugal xuru jahannam ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli di ko sàggane. Abdullah Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas nee na ci laay ji ñiy julli di ko sàggane mooy ñi nga xam ne waxtu julli day jot ñu sàggan ba waxtu wa wees ñu bëgg koo fay. Nee na ñooñu la Yàlla di waxal ci laaya jooju. Kon sëñ bi, nañu dellu si waat te xam ni suñ Borom tabaraka wa taala daf ñoo digal ñuy julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yawmal qiyaama Yàlla julli lay njëkk a laaj jaam bi. Su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Waaye nag bala ñu ko xool ndax dañu xool ndax yow daan nga julli am déet. Boo daan julli ñu xool, boo daawul julli nag ñun la yow kenn du la àtt ndax ab yéefar nga yow. Maanaam ki ñuy xool ndax baax na am baaxul mooy julli kat bi julli, waaye ki ni jullit laa te du julli du jullit. Ñun nag mën nañ ko tuddee jullit, wutal ko tur, waaye suñ Borom nee na du jullit, yéefar la. Yàlla moom yéefar la ko tuddee. Loo ko mën a tuddee nag yow sëñ bi yaa xam, waaye Yàlla nee na yéefar la. Yàlla nañ ci Yàlla musal.